Asalaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV, maa ñëwaat ak yéen di leen waxtaanee combat Sa Thiès ak Reug Reug bi nga xam ne bari na coow loolu. Waaw, parce que combat la boo xam ne benn takkusaan ñaari jël la fa am, te loolu xaaruñu ko woon ci combat bi. Première action bi ñëpp gis nañ ko, deuxième action bi tamit ñëpp gis nañ ko. Mais depuis quelque temps, depuis quelques heures, am na ay rumeurs yu daw que ne CNG vidé na recours bi nga xam ne Bassirou Babou déposé na ko tey à 13h fële sa CNG, si table CNG. Ñu bëri ñoo ngi jox victoire Sa Thiès, que ne CNG jox na victoire Sa Thiès. Ma leen di confirmer ne loolu amagul, loolu amul. CNG vidégul dossier recours Sa Thiès. Bu koy vidé, peut-être mercredi lay nekk ñu vidé ko, xam fan la wànnent di mujjee ay gëtam. Mais bu fu mu toll nii, CNG waxu si, yàbbiwu si. Jot na recours bi nga xam ne tey Bassirou Babou déposé na ko, mu ànd ak 25 000 francs ak vidéo bi teg ko. Léegi nag commission règlement et discipline ñoom ñooy toog saytu xool ndax Reug Reug def na quatre appuis wala deful quatre appuis, ndax day confirmer victoire Reug Reug sur le terrain wala du ko confirmer. Loolu yëpp dinañ si xam dara, du yàgg dara. Donc pour le moment daal, jàpp leen ne CNG vidégul le recours de Sa Thiès. Loolu moom lu leer la. Lu ñu mënta jàpp daal, rumeur yi bari na, bari na, bari na trop. Fu ne ñu ngi ma fay woo, fu ne, fu ne, fu ne di ma woo, di ma laaj ndax victoire bi ñuy wax ne jox nañ ko Sa Thiès am na wala amul. Man daal, li ma xam ba heure bii, il est 22h30, que ne Sa Thiès recours am bi CNG commission bi laala ko. CNG tey la jot kayit bi, donc tey mënu ko jot tey, saytu ko tey, vidé ko tey, parce que tey CNG da doon réunion. Ñoom chaque lundi dañuy réunion à partir de 16h. Réunion nañu presque de 16h ba 20h30. Bi 20h30 jotee, donc laaluñu dossier boobu. Dossier boobu commission règlement et discipline lañ koy jébal, ñooñu xool ndax saa vidéo bi ñu andi na quatre appuis yu leer yu Reug Reug pour mun a joxe verdict jox ko Sa Thiès wala confirmer victoire arbitre yi ñuy joxe sur le terrain que ne Reug Reug moo daan. Donc daal coow li bari na, bari na, bari na, mais loolu la ñuy xaar si làmb. Làmb si coow lay commencé, si coow lay jeexee. Mais jàpp leen ne que ne CNG vidégul le recours de Sa Thiès. Maa ngi leen di nuyu, di leen jox rendez-vous prochainement.